Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bi nga xam ne mooy Dendeye TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di sàkku ci mbokki taalibe yi, képp koo xam ni yaa ngi jot ci vidéo yi, ñu ngi sàkku nga bokk ci groupe bi, nga abonné ci Dendeye TV, ndax yu am njëriñ rek lañ ciy dugal. Lépp loo xam ni lu actualité la wala lu jëm ci jullit ñi, lu jëm ci kër Serigne Touba wala lu jëm ci kër Alxaaji Malick Sy, lépp loo xam ne seen actualité la ci biir réew mi rek, fas nañ ko yéene ànd ak yéen toppaleen ko. Kon ñi ngi sàkku yi képp koo xam ne yaa ngi suivre chaîne bi nga abonné ci. Tey ci fii ci Dendeye ci gàmmu bi, toppal leen li nga xamante si ni mooy gàmmu gi fii ci Dendeye. Mbokki taalibe yi ñëpp ñu ngi fii, ñëw nañ fi fas yéene dundal guddi gi. Soxna yaa ngi nii, ñëw nañ fi ci suba di togg xéewali soxna Ndey Mbàkke moom Serigne Cheikh Bintu Mbàkke mi ngi noonu. Waaw, mbokk yi yëpp ngi nii daal di fas yéene ànd ak yéen guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ngeen ni guddi gi li ci Serigne Touba wax Xaadimu Rasul ci dundal ko, lim ci wax ci ku ci def ab dërëmam wala nga dundal ko, lu màgg màgg la ci ay yoon. Ndax Serigne Touba wax na ni: fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi mufhimi. Képp koo xam ne dundal nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbugal ma nga xamante ni yaa ngi koy dégg ca yowmal xiyaam, nee na doo ko gis. Fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu xada faxtariman wa asimi. Ba tey képp koo xam dundal nga guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du la xisaab bu ëllëgee di la réglé naan la kaay yaa defoon lii wala yaa defoon laa. Kon nag na nga warmaal guddi gi te màggal ko. Sëriñ Tuubaa wax na ni: fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muadiban mubashira bi sukarin aw lahmi fa innahu qad safira bi maa yudimul bushara wala yulaqi dorara yawma ijtimaahi lumami. Képp koo xam ne guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewal nga ci lu mu néew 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 ci ak bernde, moo xam suukar la wala muy aw yàpp, nee na lor yi nga xam ni moom la ñuy dégg ca yawmal xiyaam, nee na doo ko dégg, doo ko gis. Kon doo ngay Sëriñ Cheikh Bintu Mbàkke yaa ngi nii ñu nekk ci café gi, xéewali añi togg nañ ko ba noppi, ñu ngi fii ci café gi fas yéene di xaar guddi gi nag, fas ko yéenee dundal café yeeg meew yeeg yëpp, incha allah rabbi. Mooy bi sukkar aw laxmi, nee na dana tuufu ci lépp luy mbégte, wala yulaqi dorora yawma ijtimaai lumami, maanaam du gis lépp lu muy ragal bu ëllëgee yawmal xiyaam, nee na du gis dara lu mu fay ragal. Kon nag bis bu mat a fonk la, bis bu mat a fonk la, bis bu mat a màggal la. Kenn waru cee nelaw, war nañ cee fas yéene. Ñi ngi waajal baas ba fële ci biti, nañ fa dem léegi incha allah rabbi, dafa la fa benn reportage ci ñi nga xamante si ni jàngkat yi wàccaay weeg yëpp, incha allah rabbi, ci fas yéene dundal guddi gi. Yàlla ñu sama borom nangul lépp luñ ci def ci ak jaamu Yàlla. Guddi gi buñ ko màggalee, Yàlla nañ ko sama borom nangul te fay ñu ci ay tiyaabu yu màgg màgg màgg. Sëñ Moustapha Mbacke mi ngoog, ñu ngi lay ziare bu baax Mbacke Balla. Alhamdulilah, noo nga dendee jàmbaari sëriñ Cheikh Bintu. Ah, Sëriñ Cheikhouna Sourak mi ngi nii, moo jiite kuréel bi, kuréelu Xidmatul Xadim, ñooy fanaane guddi gi fii ci Dendey. Mu doon njàng mu neex a neex a neex a neex a neex lañ fiy jàng, incha allah rabbi. Xam naa lépp luñ ci mën a fexe ba jotal ko mbokk taalibe bi, danañ leen ko jotal incha allah rabbi. Sëñ Xaadim Senghor ci jëwriñu la bokk moom itam. Xam naa ñu jàll ca baas ba woon leen liggéey ba ak ni ñuy waa kuréelu Xidmatul Xadim bi ñoo nekk nii ci wàccaay wi di defar, nekk ci baas yi di waajal guddi gi. Jëwriñ sëriñ Pam Ndour mi nga xam ne mooy defar courant bi moo nekk nii. Waaw, macha allah, ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Njàng mu neex a neex daal, ni ñu ko daan gàmmoo ci njaareem ci kër Sëriñ Tuubaa gi, noonu lañ koy gàmmoo fi. Fas fanaanee durus alquran ak xasida, fanaanee kuréel, fanaanee kuréel. Macha allah, waa kuréel baa ngi nii nekk ci liggéey bi. Macha allah, kër gu mag gaa ngi nii fii ci Dendey la ñuy fas yéene màggale guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in ala ma in quri mawlida xayril bashari fa surbu bil mutahhar yakufu kaydal marxami yunawiru alqalba sharab min zalika al ma bil mujab wal qalba yuxyi duna ab wa an shaqain yaxtami. Ixyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Macha allah, li ci Sëriñ Tuubaa wax ci guddi gàmmu, kenn mënta wax lu ëpp loolu, lu toll noonu rek kenn mënu ko wax, mu laa lu ko ëpp. Fas yéene ànd ak yéen gàmm gi ba mu àgg incha allah rabbi, ba mu jeex. Yàlla na ci jëlee ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Jumaay Dendey jaa ngi nii, ki nga xam ne mooy xalifa bu Cheikh Ahmadou Ndoumbé di Serigne Ibrahima Khoudia Mbacké moo ko fi jëmmal, tabax ko fi. Di ñaan sama borom guddal aw fanam, may ko ak wér lool te mu yàgg ci te njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gi te ñu yàgg topp ci ginnaawam.
Lañu xewal mu daldi buur soobu ci yoonu aljana, jébal sëriñ bi am nosam, def gumba jox ko ak tumam, fu mu tollu sàkku ngërëmam. Laa jël sëriñ daam fekk na keroog ba tey masula taay, masula yàgg fi jataay, masula tekki laxasaay.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.